Asalaamaaleykum mbokk ñuy seetaan, ñu dellu nuyuwaat leen, gërëm leen, sant leen si ànd bi nga xam ne saa su nekk yéen a ngi koy ànd ak QTV, Q Radio di 103.3, ak ñi nga xam ne saa su nekk ñoo toppa si social media bi. Ñu andi leen xibaar yi digg bëccëg bi, ngeen ànd see seen doomi ndey Linguère Basin Loum. Si boppi xibaar yi di ngeen dégg ki nga xam ne nag mooy uyoo si Alhaji Ba Musa Tarawale, ñu ràññee ko nag lu jëm si wàllum tasum xibaar, ne génn na àdduna ni kii fan yee ñu génn. Ba tey si boppi xibaar yi, gannaaw bi ngeen déggee nag foofu noonu sa pencum TRRC, ñu ngi gëstu nit ñi nga xam ne nag faatoon nañ leen si atum 2005, ne am na keneen koo xam ne nag rëccoon na gannaaw bu ñu leen jàppee. Ñi nga xam ne nag ñooy gëstu lu jëm nag si wàllum xale, ñoom nag niki talaata bee ñu génnoon dajale woon ne nag di waxtaanee lu jëm nag seen téere bi nga xam ne nag bind neen ko pour dooleel ñi nga xam ne nag ñooy ndaw yi. Mbokk yi, ak yeneen i xibaar si gannaaw bàkk bi lay doon, ñu andi si ab yaatal. Mbokk yi, comme ni leen ko junjalee si boppi xibaar yi, moom nag atam tollu woon na si 90, ñu gën ko xamee si Alhaji Ba Musa Tarawale, ne moom nag uyu gi na boromam ni ki fan yee ñu génn. Moom Alhaji Ba Musa Tarawale nag mu ngi doon yëngu lu jëm nag si wàllum tasum xibaar. Ñu ànd see Bibi Birane Diop, mu andi si ab yaatal.
Beneen naqar ak tiis nag am na si fànnam tasekaay xibaar yi fii si biir réewi Gambia, ndaxte kenn ku ñu gën a xamee si Alhaji Ba Musa Tarawale, mu nekkoon ab doomi aadama bu nga xam ne ñu bëri gëmoon ne nag li mu ko Yàlla buur mayoon si fànnam tasum xibaar bëri na lool, yaatu na lool, ak na fit boobu ak gis-gis bi nga xam ne yàgg na ko am pour gis ne dina war a mën a bind, jéem a jàngal, jéem a wane lépp lu nga xam ne si boppam ne mooy baaxoo di xew fii si biir réewi Gambia. Ñu ne moom na moo génn àdduna lundi bi ne passé, te amoon na lu war a toll si 90 at. Alhaji Ba Musa Tarawale wi nag mu ngi juddu woon si 1931, maanaam mu nekk 90 at si gannaaw foofu noonu si biir Banjul. Te nag moom noonu la fa demee ba nekk mag nag, nekkoon di jàngee muy secondary education, jeexalee ko foofu noonu, laataa moo faa mun a dem na di jàngal lu ñu gën a xamee si qualified teacher, di jàngale si jàngekaay bu ñu xamee si Balangar, nekk si biir Central River Region. Moom nag gannaaw bu nga xamee nag jeexal na nag muy wàllum jàngatam ba commencé di jàngale si Balangar seeni primary school bi, moom nag noonu la fa nekk di jàngale foofu ne si Balangar seeni school bi nag, dem ba si atum 1962, maanaam mu nekk 3 at balaa Gambie di moom boppam si fànnam independent. Noonu la bàyyi nag wàllum jàngale, commencé bind nag muy wàllum bataaxel, ñu xamee ko si wàllum journalism. Moom la si njël benn bataaxelekaay bi nga xam ne si bopp ne bindoon nañ ko, mu fa nekk dafa liggéey, moo nekk New Gambia. Moom nag mu dal di yaatal ne mu ne lépp lu nga xam ne moo ko taxoon a jóg ak lépp lu nga xam ne moo nekk mbébétam mooy lépp lu war a mën a nekk di indi wàllum xam-xam bu ñu war a nekk di xamalee nag muy askan bi, ak nu muy war a mën a nekk nag di jëm a feeñalee lépp lu nga xam ne si boppam ne moo nekk yenn ñaawteef yu tubaab yi laan baaxoo di def fii nii si biir réewi Gambia, ak lépp lu nga xam ne si boppam ne moom leen gëm ne nag nit ku ñuul su nekk nag dooleel nañ ko ko, dina war a mun a nekk di bañandiku lépp lu nekk si yenn jafe-jafe yi nga xam ne si boppam de tubaab yi dañ ko laan baaxoo di ko teg muy deri nit ñu ñuul yi, rawatina fii nii si biir réewi Gambia. Noonu la demee ba si diggante 3 at, muy si atum 1965, mu am na muy benn scholarship, maanaam mu war a dem na bitim réew, nar a dem nag jàng si wàllum tasum xibaar si réew boobu nekk Israel, nekk si biir réew yi bitim réew yi. Noonu la fa nekk nag ab jamono, mu dal di amaana muy beneen chance bi nga xam tam joxaat nañ ko ko, mu dem pour war a mun a yokkaat muy wàllum jàngam si jàngekaay boobu nekk si biir New York. New York mu nekk si biir America, jàngekaay bi di Columbia University. Moom nag gannaaw bu mu amee nag ay at nekk di jàng na mu wàllum tasum xibaar nag si bitim réew, benn bu nekk si biir Israel, ñaareel bu nekk foo ne si biir America. Noonu la ñib si waatee nag. Gannaaw ba mu ñib si waatee fii nii si biir réew mi, mu am nag yenn jafe-jafe yi nga xam ne léegi-léegi nag falam baaxoo di ko jànkuwanteel, mooy moom nag lépp lu nga xam ne moo nekk dëgg ak lépp lu nga xam ne si boppam ne suñ ko defee doomu aadama, rawatina sax muy nit ku ñuul, dina si war a mun a gisee boppam, daf falam baaxoo di ko def pour gis naka mu jëm a yee képp ku nga xam ne nekk na fii si biir réewi Gambia. Ñu ne moom nag moo taxoon si boobu jamono mu nekkoon ne jéem a nekk di bind ñu gën a xamee si stringer ak freelance reporting. Léegoo-léeg mu war a nekk di bind ab bataaxel yónnee ko si BBC ak West African Journal bu nga xam ne moo nekk si biir réewi Angleterre. Mu daal di yaatal ne bokk na si waxtaan li nga xam ne mus na ko am si diggante moom ak Foroyaa Newspaper, gannaaw bi ñu ko laajtee ne ko ni ban jafe-jafe la daan baaxoo di am su nekkee demoon na ba di war a mun a nekk def si fànn mu liggéeyam si boobu jamono. Mu ne léegoo léegi sax am na kenn ku nga xam ne mus na moo nekk muy bëkk nekk muy réewi Gambia, ak kenn ku nga xam ne mus na moo nekk tam ministre tam si jamono muy nguuri Jawara. Ñoom nag si boppam nag am nañ jafe-jafe métti bu nga xam ne dañ ko laan baaxoo di ko jànkuwanteel. Lu ko waral mooy su leen demee ba war a commencé nekk di feeñal Yenn si ñaawteef yi nga xam ne liggéeykati nguur gi ñu ko la baaxoo di ko def du laa nekk si anam bu nga xam ne fa baaxoo di neex ñooñu ñu nekkoon di liggéey si yooyu fa béréb bi liggéeykaay. Mu ne loolu nag nekkoon na lu nga xam ne léegoo-léeg dafa la baaxoo di ko sonal, waaye Yàlla buur bi dimbale woon na ko ba li nga xam ne si boppam de moom moo nekkoon muy wàllum penam bi, daf ko laan baaxoo di ko bindee si lépp lu nga xam ne moom moo nekk dëgg te fekk amul benn façon parparloo. Loolu moo tax mu amaan na beneen waxtaan bu nga xam ne amaan na ko Foroyaa newspaper si 2016, maanaam mu nekk benn at, muy at boobu nga xam ne si boppam ne Gambia defoon na seen fànn muy élection pour war a mun a tànn kan moo war a mun a gagné wàllum sànni karta bi. Mu ne moom nag fàttaliku na ne jamono bu mu nekkoon foofu noonu si biir Balangar, mus na moo nekk di jàng bu baax a baax, mus na moo jéem moo nekk di gëstu bu baax a baax si lépp lu nga xam ne moo nekkoon di aju si fànn muy cosaan ak lépp lu nga xam ne moo war a mun a doole muy nit ku ñuul. Gannaaw bu mu faatoo nag, ku nga xam ne si boppam nag moom nekk na ab taskati xibaar te mu jiite muy Gambia Press Union, moom la gën a xamee si Sheriff Bojang Junior, moom nag wane na bu baax a baax si turi képp ku nekk taskati xibaar ne mu ngi jéem a jaale ñi nga xam ne si boppam de ñoo nekk njabooti aji jiitu bi nii. Mu ne kii nag nekk na ku nga xam ne kenn bu mag la woon te nag daanu na, te kon nag xam-xam boobu nga xam ne am na ko nag dëgg la de, mun nañ si jànge lu bari, waa nag lu bëri si li nga xam ne moo gënoon am solo moom nag ànd na ak moom. Mu ne kon nag Yàlla na Yàlla buur bi xare àjjana muy aji jiitu bi nii. Si wàllam moom nag muy Demba Ali Jawo, mus na moo nekk muy taskati xibaar te mus na moo nekk tam muy président bu Gambia Press Union. Gannaaw bu mu leen fisal kàddu naka jëmale ko si QTV naka leeral na ne mu ne nag aji jiitu bi nii nekk na ku nga xam ne si boppam ne si fànn muy xam-xam, si fànn dëggu ak muy leeral si fànn liggéeyam, kenn nag munu koo daal di ko méngalante si fànn muy mbagg. Mu ne kon nag kii nii nekk na ku nga xam ne si boppam ñëpp nanguloon nañ ko xam-xamam, ñëpp nanguloon nañ ko bu baax a baax li nga xam ne moo nekk wàllum gis-gisam si jamono bu nga xam ne mu ngi liggéey wàllum tasum xibaar fii si biir réew mi. Hassoum Ceesay nekk historien, maanaam mu nekk kuy yëngu si wàllum muy ama taarix ak tam si fànn muy aada ak cosaan, moom nag yaatal na ne muy ndem si Yàlla mii nii nekk na ku nga xam ne xam na ko moom bu baax a baax, te nag naw na ko lool si jàmbaar yaam, naw na ko bu baax a baax si pastéefam, naw na ko tam bu baax a baax si li nga xam ne mooy ko dëggum jëmale ko si fànn mu tasum xibaar. Mu ne kon nag ñàkk bi nga xam ne si boppam ne doomu aadama ñàkk ne ko mu aji jiitu bi nii, mu ne nekk na lu nga xam ne si boppam ne dina métti lool, ndaxte mu ngi fàttali ko ne amoon na ab jamono moom mii di Ba Tarawale mus na moo bind pour war a mun a nekk di nettali nit ñi lan moo xewoon si atum 1981, mu nekk si jamono Kukoi Samba Sanyang, coup d'état boobu nga xam ne amoon na fii nii si biir réewi Gambia. Mu ne lépp lu nga xam ne moo fa amoon, lépp lu nga xam ne mun na koo fekkee, mun na koo fàttaliku, bindoon na ko pour nit ñi war ko mun a dal di ko xam. Te loolu mu ko bindoon si 2000, maanaam mu nekk daaw, moom mu dal di gaañu ren jii. Mu ne kon nag nekk na taarix bu nga xam ne si boppam di si diggante 40 at lu fa xewoon, nit ñi war nañ ko war a mun a jàng, xam lan ak lan moo fa dal di nekk. Moo tax jamono ji nag muy aji jiitu bi nii di Alhaji Ba Musa Tarawale génn na àdduna mu lundi bi ne passé, amoon 90 at. Si turi QTV, Q Radio, ñu ko jaale muy mbokk mi, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko te yéexee ñu.
Mbokk yi, ba tey bu ngeen ko fàttale ko foofu noonu nag sa pencum TRRC, ñu ngi gëstu lu toll woon nag si 56 nit yoo xam ne nag reyoon nañ leen fii nii si réewi Gambia si atum 2005. Kii nga xam ne nag mu ngi uyoo si Iris Jaw, moom nag ab Ghanaian la. Moom nag wax na sa TRRC li nga xam ne nag moo ko daloon, ni ñu ko jàppee, métital bi nga xam ne nag teg nañ ko ci kawam. Ñu ànd si ak Kadijatu Koli mu andi si ab yaatal.
Seede bi ba mu teewloo ci talaata bi ci kanami kuréelu TRRC bi, xamal na kuréel gi ne ñoom 60 ndaw ak 7 ñoo nekkoon ci gaal gi. Juróom-ñaar yi doon ay doomi réewi Nigeria, ñett yi doon doomi réewi Ivory Coast, ñaar yi doon doomi réewi Togo, yeneen ñaar yi doon doomi réewi Sénégal. Ñoom ñi yëpp naka ñu ngi woon ci gaal gi am benn yéene, muy dem naka sa dëkkub tubaab bi jaarale ko yooni ginnaaw. Te lii naka mu ngi xewoon si atu 2005. Mu ne ñoom naka ñu ngi woon ci yoon wi te naka dañu amoon benn agent biy wuyoo naka si Charles Taylor. Charles Taylor naka moo leen waxoon pour ñu jël gaal sa Mbuur mu nekk ca biir réewub Sénégal, ñu jaar naka biir réewub Gambie. Mu ne bu ñu fi yegsee dañu war a gisante kuy wuyoo ci Lamin. Lamin naka mu ngi leen waroon a jox xaalis bu ñu jëndee fuel pour def ko ci gaal gi, jox leen xaalis tamit boo xam ne naka dañ koy mën a jëndee ay lekk yu ñoo mën a jëfandikoo ci yoon wi. Seede bi continué di wax ne ba ñu yegsee naka ci pooru Banjul bi, moom ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci biir gaal gi dañu wàccoon doon jënd SIM card naka pour mun a jokkalanteeg Lamin googu pour mun leen a jox xaalis gi. Mu ne waaye Naka ba ñu wàccee si gaal gi, ñu dem naka ci benn béréb, foofu naka lañ leen gis, ñu tuumale nag sàcc. Mu ne nit ñoo xam ne naka ñoo nekk woon ci boor boobu ñu ngi leen di yuuxu naan sàccee. Ñeneen ñoo xam ne naka ñooñu la àndaloon, ñooñu dañu dawoon dugg ci biir dëkk bi, ñeneen ñi daw tasaaroo. Waaye ñoom ñetti ñoo xam ne naka ñoo bañoon a daw ndax ñu ne nekkuñu sàcc, ñoom ñoo taxawoon naka ñu jàpp leen. Mu ne si jàpp jooju ñu def leen naka dóoroon nañ leen si dóor yu metti, fa lañ leen jëlee naka yóbbu leen si bureau police station bu mag bi. Seede bi mu ne ci police station bi naka defoon nañ leen handcuff ci seeni loxo yi, boole ko dóor yi métti, joxuñ leen lekk, ñu ngi xiifoon ci biir foofu, te xiif gi naka ñu ngi ko boole woon ak dóor yi métti. Mu ne ci biir loolu naka simmi nañ seeni yaram yi, jël courant naka def ko ci seeni cër yi, mu doonoon mbir bu métti ci seeni kaw. Mu continué di wax ne ci biir kaso gi tëdd nañ fa lu toll si 11 weer ak 2 semaine. Mu ne te loolu yëpp ñetti guddi yu nekk dañ leen dee dóor dóor yi metti. Mu continué di wax ne mu ne ci biir foofu ñëw nañoo dégg ne ñenn ñoo xam ne naka ñooñu lañ àndaloon ci yoon wi dañ leen faat. Mu ne gannaaw ba ñu tëdd ci kaso gi lu toll si 11 weer, seede bi mu ne am nañ ku leen oo woon di leen wax ne ñu jox leen nomba seeni mbokk yi pour ñu mun a jokkalante ñoom ngir ñooñu mun leen a jàppale ci koppar bu ñu leen bàyyee balaa ñu leen a yóbbu ci ëttu àtteekaay bi. Ci kàddu boo xam ne naka tontu na ko ci wàllu koppar goo xam ne naka waxoon nañ ne nguurub Gambie bi naka daf ko joxoon nguurub Gàna gi pour ñu yeggal ko ci waajur yi ndaw yi. Seede bi mu ne moom ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi jokkalante te ñu bokkoon benn gaal gi jotuñu benn koppar bu bàyyeekoo si nguurub Gambie bi. Mu continué di wax ne mu ngi ñaax ministre bi saytu wàllub njub gi pour naka ñu jaarale luwaa ci faat goo xam ne naka def nañ ko ndaw yoo xam ne moom ñooñu la ñu àndaloon.
Mbokk yi, ba tey ñi nga xam ne nag ñooy gëstu lu jëm nag si wàllum ndaw yi fii nii si réewi Gambia, ñoom nag niki talaata bee ñu génn dajaloo woon ne nag pour waxtaan nag lu jëm si wàllum xale yi, rawatina nag téere bi nga xam ne nag bind nañ ko pour gëstu lépp loo xam ne nag jëfi xale la si biir réewi Gambia. Bii nag den si ànd ba tey ak ki nga xam ne nag mooy Birane Diop mu andi si ab yaatal.
Child Protection Actors, muy ñi nga xam ne ñooy baaxoo di joytu si lépp lu nekk di aju si wàllum àq ak yelleefi tuut tànk fii si biir réewi Gambia, démb di talaata daje woon neen pour war a mun a seet lépp lu nga xam ne li ñu war a mun a tënk lu ñu xamee si Standard Operating Procedure for Vulnerable Children in the Gambia. Maanaam lépp lu nga xam ne moo nekk di aju si wàllum muy jëflante bu ñoo jëflante, rawatina sax mu nekk ndaw yu nga xam ne si boppam de ñoom nag néew nañ lool kattan, te fekk néew nañ tam bu baax a baax yéen bëgg-bëgg yu ñoo war a mun a amal seen bopp ak nu ñu ko war a mun a nekk di ko sàmmee si liggéeykaay yi nga xam ne si boppam ne askan bi ñoo ko gën a soxla, rawatina sax ñuy baaxoo jëflante ak ndaw yi. Te la ñu ne li ko tax a jóg nag mooy ñu gis na ne ñuy baaxoo di dimbal askan bi muy social worker yi ak ñi nga xam ne ñooy baaxoo di dugal si fànn mu naataange réew mi, ñu bàyyi xel bu baax a baax nag muy tuut tànk yi am nañ wàll bu leen réew mi gën a war a mun a nekk di leen aaree. Moo tax ndaje bi ne ñu def ko pour gis ne ñuy baaxoo di woote nag ne ñoom dañoo joote muy wàllum àq ak yelleefi tuut tànk yi, ñi nga xam ne ñoo baaxoo di yëkkati muy wàllum muy dooleel ak wàllum muy ndimbal bi si fànn muy koppar, ñu seet ñu ko war a mun a nekk di ko yëkkatee. Moo tax ba muy Alice muy Marione muy Yoro nekk consultant, maanaam mu nekk muy borom xam-xam bu nga xam ne kere bés bi nii moom leen fayoon luwaas ko pour mu war a mun a ñëw ko muy wisaare muy xam-xam boobu nga xam ne am na ko, ñu war a mun a gis ne lépp lu aju si fànn muy bind, lépp lu aju si fànn fent, lépp lu aju si fànn muy compte nag yenn lim yu ñoo gëm ne que tuut tànk yi ñoom nag bëri nañ ko fii si biir réew mi. Lan moo nekk yéene bu ñu war a def pour jéem na nekk di leen aar, ak lan moo nekk muy mbir mu nga xam ne su ko defee réewi Gambia dina war a am ndimbal bu ñu war a mun a ñu nag jaarale ko si Ministry of Gender, Children and Social Welfare, muy bunti liggéeykaay nguur gi ñu amee muy fànn muy am góor ak jigéen ñi, ndaw ñi ak fànn suñuy dëkkuwaay. Mu ne kon nag lii nekk na taxawaay bu nga xam ne am na solo lool pour ñu gis nag réewi Gambia dina war a continuer di ko fulal, continuer si war a nekk di leen jàppale, ndaxte ndimbal boobu di baaxoo di bàyyeekoo si UNICEF, muy mbootaay bu amee wàllum jëm kanamu ndaw yi surtout àdduna bi yëpp. Loolu nekk na anam bu nga xam ne mu ne de rafet na lool. Mu ne kon nag lii nii nekk na buntu bu nga xam ne war nañu def suñ kéem kàttan pour gis ne dina war a mun a nekk dimbale tuut tànk yi, aar leen, yóbbu leen si lépp lu leen war a nekk di leen jëriñ. Mu ne beneen fànn bi nag mu nekk female genital mutilation, maanaam jigéen ñi nga xam ne dañoo baaxoo leen yóbbu si néegi góor yi di nag di dagg yenn cër yi. Mu ne nag loolu nekk na anam bu nga xam ne si boppam ne doy na waar lool, métti na lool, te nag wér-gu yaram sax nekk na lu nga xam ne si boppam ne daf ko daldi ko rafetlu. Ñu ne kon nag warugal tam bu ñu gis ne waajur yi dinañ seet ñu war a mun a bàyyi seen xel pour war a mun a bañ a dugal jigéen yi si wàllum néegi góor. Beneen bi tam di early marriage, maanaam mu nekk jigéen nga xam ne si boppam ne ñoo baaxoo di leen forcé ñu dem sëyi te fekk na seen at naka mutagut wala sax mbaa sax seen yaram mutagut pour ñu war a mun a dem sëyi. Ñu ne loolu nag am na jafe-jafe métti bu nga xam ne daf ko baaxoo di ko àggee tuut tànk yi, rawatina sax muy jigéen yi ñu ñoo war a mun a nekk yóbbu ñu dem sëyi te fekk ni seen at nag de matagut ko.
Mu ne bataaxel bi nga xam ne moom la ñoo binda jamono ji dina nekk bataaxel bu nga xam ne dina war a ëmb nag ay ponk, bokk na si mu nekk muy àq ak yelleefi ndaw bi, lépp lu nga xam ne moo nekk coobare ndaw bi, ndaw itam lépp luñ ko war a ñëw pour dimbale, waruñoo seet ndax lan mooy askanam, lan mooy xeetam ak lan moo nekk diineem, waaye war nañ ko dugal rek ne moom ndaw la, te kon nag loolu war na ko war a nekk di ko jëriñ. Rawatina sax muy ne xale bu nekk nag am na àq pour gis ne dina dund dund bu sell, bu ànd ak wér-gu-yaram, bu ànd ak naataange, te fekk du war a mën a am benn façon toroxtaange. Si wàllam moom nag muy Maxi muy Jarmeen, nekk programme manager bi, moom nga xam ne moo amee si wàllam muy kaaraange ndaw yi nag si ron muy UNICEF, moom nag wane na ni am na mbégte bu baax a baax pour ñu war a mun a gis lépp lu war a mun a ñëw pour yóbbu wàllum jëm kanam tuut tànk fii si biir réew yi Gambie, rawatina sax ñu nekk si àdduna. Mu ne suñu bàyyi xel bu baax a baax si àdduna bi, tuut tànk nag sonn neen lool, te kon nag warugal la muy kilifa yi ak nguur yi ñu seet ñu war a mun a jàppale muy tuut tànk yi, ñu war a mun a jot yenn si seen wàll muy yokkute. Mu ne moom nag gëm na ne lépp lu nga xam ne si boppam ne mooy war a mun a indi muy wàllum kaaraange tuut tànk yi, ñoom nag fas na yéene pour gis ne ni si war a mun a jàppale nguur gi mu àgg fu ñu ko dal di yaakaaree. Bintu HK Fati nekk directeur bu Children's Affairs si ron muy bunti liggéeykaay nguur ñu amee muy wàllum tuut tànk yi, moom leeral na taxawaay boobu nga xam ne si boppam seen biir liggéeykaay am nañ ko pour gis naka muy tuut tànk yi ñu continuer di leen jàppale, rawatina sax muy ñi nga xam ne si boppam ne amuñ yaakaar ne am na ñu leen a war a nekk di leen jàppale mbaa ñu leen a war a mun a nekk di leen aar. Mu ne kon nag fii si biir réewi Gambia waruñoo xeeb doomu aadama, rawatina sax muy tuut tànk bi ci lépp lu nga xam ne si boppam de moom la munalut boppam. Rohey Biteye nekk permanent secretary si buntu liggéeykaay nguur ñu amee muy wàllum ndaw ñi ak wàllum tuut tànk fii si biir réewi Gambia, gërëm na bu baax a baax muy UNICEF, gërëm tam bu baax a baax si ñi nga xam ne ñoo neen war naa tasaareel bii façon xam-xam. Te mu ne lii nag incha Allah su nekkee matal nañ ko rek dina war a mun a nekk si njëriñ muy tuut tànk fii si biir réew mi.
Mbokk yi, ba tey bu ñu ne FAO, ñoom nag ñooy yëngu lu jëm nag si wàllum lekk fii nii si àdduna bi. Ni ki fan yee ñu génn nag, seen bérébu liggéeykaay bi ñu ngi fa doon joxe ay bagages yoo xam ne nag béykat yi dinañ ko mun a jëfandikoo. Den see ànd ak Bibi Birane Diop mu andi si ab yaatal.
Food and Agriculture Organisation muy FAO, muy lundi bi ne passé di barki démba, ñoom nag amoon na nag am ndaje mun defoon pour war a mun a gis ne dañuy jël nag muy wàllum bunti ndimbal nar ko war a mun a yóbbu si Department of Forestry and Livestock Services, maanaam ñu amee muy wàllum forest fii si biir réew yi Gambie ak wàllum muy gàtt gi, ñu war a mun a gis nag muy lépp lu war a mun a indi wàllum yokkute bu ñu war a mun a dimbale muy wàllum forest bi, pour ñu gis ne nag léegoo léegi dina war a mun a am nag ab xaajale bu ñu war a mun a xaajale muy 10 muy forest ak juróom-ñaar yu nekk fii nii si biir réew yi Gambia, ni ñu ko war a mun a nekk di ko xaajale pour nag gàtt yi am fu ñu war a mun a nekk di dundee, te fekk nag loolu du nekk bërëb nga xam ne dañ koy baaxoo di ko yàq. Moo tax jamono ji nag ñu yëkkati woon nag ay yenn bagages yi nag muy ama liggéeykaay jox leen ko pour ñoom ñi war ko mun a nekk di ko jëfandikoo, nar ko war a mun a def nag si yenn bërëb yi nga xam ne wax ne ne nag àll bi foofu la moo nekk, kenn waru koo daaneel, kenn waru koo yàq nag lulut mu nekk mbébét bi nga xam ne si boppam de dafa aju si fana muy naataange. Ñu ne ko nag lii nii fas na yéene pour gis ne dinañ ko war a commencé incha Allah muy tey jii di bési muy àllarba di 3 fan si weeri maaj at buy nekk nii. Te ñu mbébét bi nag moo ñu war a mun a gis ne béréb yooyu nga xam ne si boppam de moo nekk muy fu ñu war a mun a yóbbu muy yëpp façon muy ponk di ko war a nekk di ko samp, dina war a jëriñ bu baax a baax pour askan bi ñu xam fan ak fan la mbir bi nekk ak nuñ ko war a mun a nekk di ko jëfandikoo. Si kere bés bi nag, gannaaw bu leen jël yi bagage nag nar ko war a mun a dal di ko jébbale muy Penda Tomi nekk project coordinator bi, moom nag rafetlu na ne mu ne bagage yi nekk na bagage yu am solo la, dina war a mun a dimbale bu baax a baax ñi nga xam ne si boppam de ñoom nañ ko dal di ko jox. Mu ne bagage yi nag nekk na bagage nga yu am solo la te ne dina war a dimbale bu baax a baax ñu amee muy wàllum forest bi ak ñi nga xam ne tam si boppam de ñoo nekk muy borom gàtt yi. Bokk na si nag mu nekk GPS muy units, maanaam mu nekk machine yi nga xam ne dañ ko baaxoo di ko teg pour gis na am computer yi mbaa sax mu nekk internet bi, dinañ ko baaxoo di ko gis xam ne béréb bi fii la commencé ak fii la em. Demarcation poles, maanaam mu nekk béréb bi nga xam ne dañoo dal di samp pour ñu xam ne béréb bi fii la commencé ak fële la dal di em. Ak muy cattle tags, maanaam mu nekk muy yenn muy xàmmekaay yu ñoo war a nekk di def nag si nag yi, moo xam mu nekk si seen nopp yi mbaa sax mu nekk si seen tànk yi, ak yenn mobile phone ak computer yu nga xam ne si boppam ne suñ ko jëfandikoo dina war a tax na muy yooyu bagage ñor ko war a mun a nekk di ko liggéey. Ba léegi tam Moustapha Cissé nekk FAO seen representative administrator bi, moom tam wane na ne mu ne nag lépp lu nga xam ne si boppam de moo nekk aju nag si biir mbébét moo ñu war a mun a yokk nag xam-xam, yokkal bu baax ba ñu amee muy wàllum forest bi, ne ñu gis nag muy yenn si mbir nga xam ne moo taxoon ba nit ñi ñu gëm ne forest su ko waxee rek fii la commencé fële la em, Mu nekk lu nga xam ne si boppam ne dafa dal di ñëwaat. Mu ne bu njëkk na suñu waxee ne forest fii la commencé, fii la em, ñëpp a ko lee gëm, waaye nag léegi nag daanaka ñu bëri nag dem nañ ba seen xel nag dalatut si bërëb bu nga xam ne ñoom lañ wax ne ñoom ñoo amee muy wàllum forest bi. Mu ne kon nag gëm na ne machine yi nii dina war a taxaat pour ñu war a mën a xam forest bi fu mu commencé, fu mu em, te su coow amee ëllëg si biir dinañ xam ne machine bi dina ko mën a nekk di ko wane. Gannaaw bu mu doon jël nag yi bagage nag si kër bés nag muy ku ñu xamee si Mohamed Jaiteh nekk forestry director ak ku ñu xamee si Ibu Diop, Ibu Diop mu togaloon fa muy director bu livestock services. Ñoom ñi ñëpp wane nañu bu baax a baax seen kontante ak seen mbégte jëmale ko si FAO ñi nga xam ne jël nañ bi alal jàppale leen ko pour ñu war a mën a xam nag muy wàllum forest bi ak wàllum àll bi ak wàllum gàtt yi nu ñoo war a mën a liggéey ñoom neen te fekk du war a am benn façon yi jafe-jafe. Mu ne xam ne ne muy wàllum àll bi suñ ko waxee foog borom gàtt yi nag foog tam ñu wax leen si tam ndaxte ñoom seen gàtt yi ñooy baaxoo di jëfandikoo muy àll bi, te kon nag warugar la ñu gis ne ñoom ñi kenn ku nekk ne war a gis boppam si yëpp façon yi yokkute. Moom nag mu ne gëm na ne suñ demee ba di war a mën a jaarale muy bagage fu mu war a mën a jaar dina war a saafara lu bëri lu nga xam ne si boppam ne bu njëkk xawoon na moo nekk di rëq. Ñu ne ndimbal bi nag mu ngi nekk si ron muy FAO mu ñu amee muy wàllum gàtt gi, wàllum muy mbéy mi si àdduna bi yëpp, jaarale ko si Ministry of Lands and Regional Government muy bunti liggéeykaay nguur gi ñu amee muy wàllum suuf si ak wàllum muy nguur gu ndaw gi, Ministry of Justice mu ñu amee muy wàllum atte bi, Ministry of Agriculture mu ñu amee wàllum mbéy mi ak wàllum yarum gàtt gi, Ministry of Environment mu ñu amee suñu wàllum dëkkuwaay, National Environment Agency mu ñu amee wàllum set ak sellal, Land Commission moo ñu amee nag wàllum suuf si pour gis naka su jafe-jafe amee ñu baaxoo di ko régler, ak Alternative Dispute Resolution Secretariat muy léegul tam si jafe-jafe bi nga xam ne am na si wàllum suuf mbaa mu nekk di aju si wàllum muy pàkk, ñoo baaxoo di ko waxtaan pour gis ne saafara gën a mun a nekk di am. Ànd si tam ak Action Aid International Gambia, West African Network for Peace Building muy WANEP, ak National Livestock Owners Association ak NACOFAC.
Mbokk yi, ba tey ay ndongo daara yoo xam ne nag ñu ngi jàngee foofu noonu sa Imam Malik, ñoom nag ni ki fan yee ñu génn nag àggale woon neen seen jàngum alxuraan bi nga xam ne nag ñu ngi ko doon am si bérébu jàngeekaay googu noonu. Ñu ànd see Kadijatu Koli mu ànd si ab yaatal.
Ndaw yi jot a ndar keppal seen njàngub alxuraan bi ñu ngi toll si 10 at dem ba si 21 at. Ñi naka si jamono ji dëggal nañ ne am nañ xam-xam gu màcc jëmale ko naka si njàngum alxuraan bi. Te it ñu ngi xamle ne lu toll si 114 suura yu nekk ci bugub alxuraan bi yëpp xale yi màccal nañ ko, te sax dinañ ko mën a def jàngub silmaxa. Jéego boo xam ne naka ndaw ñi jël nañ ko pour màccal seeni xam-xam ci bugub alxuraan bi, mu doon naka bug bu gën a am solo ci diinub islam bi. Ñoom naka def nañ ko ci juróom 3 at, ñeneen ñi naka jël na leen 5 at pour naka ñu màccal seeni xam-xam wala sax ñu jeexal seeni njàngum alxuraan bi. Ci ndaje boo xam ne naka kilifa yi def nañ ko pour gis ne wane nañ xale yi seen njeexalum njàng mi, oo nañ ci naka kilifa yu nekk ci wàllub diinub islam bi, oo ci seeni waajur yi, oo si jàngalekat yuy jàngale lu jëmee ci wàllub alxuraan bi, oo fa it àndub jàmm xale yu jeexal jàng mi. Ndaw ñoo xam ne naka jot nañoo jeexal seen njàng mi am nañ yéene naka pour yokku jàng ci yeneen i réew. Principal bi muy kilifa gu jiite Imam Malik Islamic Institution mi wuyoo ci Cheikh Mouhamad Kaba, moom naka jël na waxtoom pour jaajëfal waajur yi ci taxawaay boo xam ne naka def nañ ko seenum ndaw ñi ba ñu mën a jeexal kaamil bi. Mu ne naka mu ngi leen di ñaax pour naka ñu gën a taxawu seenum ndaw ñi, waaye tamit mu ngi ñaax xale yi pour buñ bàyyee ko benn yoon la ñu génn naka dem ci yeneen réew yi, bu fekkee mën nañ ko ñu continuer seenum njàngub alxuraan bi. Mu ne sant Yàlla naka ñu fekkee bés bu am solo bii nii, te naka maa ngi ñaax waajur yi pour ñu def seen kéemtulaay kàttan pour gis ne xale yi tooguñ bàyyandeku, ñu mun a continuer seen njàng mi. Mu ne bés bi naka doon na bésu mbégte ak kontaante ci kaw waajur yi ñoo xam ne naka jàppale nañ seen ndaw ñi ba ñu toll fii. Mu ne naka mu ngi leen di ñaax pour ñu gën leen a taxawu, ñu xam ne it xale yi xam-xam bi nga xam ne dugal nañ ko ci seenu bopp yi du fa génn ba ilaa abadan. Alfousseyni Danso doon ab waajur ci benn xale bu jeexal njàng mi. Mu ne moom naka mu ngi wane mbégteem ak kontaanteem ci ndawam gi naka taxawaay boo xam ne jël na ko ba nga xam ne egg na ci bésub tey jii. Mu ne moom naka xalem bi mu ngi ko jëlee woon sa réewu Spain, indi ko naka ci biir Gambie bi pour mu jàng alxuraan bi. Mu ne kon naka sant Yàlla bés bu mel nii mu ñëw. Mu ne xalem bi si jamono bu mu doon jàng alxuraan bi mu ngi doon dem it si jàngub tubaab gi. Léegi nga xam ne naka jeexal na kaamil bi si njàngub alxuraan bi, dina ko yóbbuwaat sa bitim réew yoo xam ne dañ dee jàngale lu jëmee naka si njàngub alxuraan bi pour xale bi gën a màccal xam-xamam wala sax yokku jàngam si mbirum njàng mi. Ndaw yu jot a jeexal seenum njàng mi, kenn ku ci nekk naka jox nañ la certificate pour wane ne wàcce nga kaamil bi. Jàng kaamil bi ba jeexal ko dafa doon ab mbir mu am solo, te it baraaja gu bari la fa waay dee mun a amee.
Te lii naka doon na ab mbir boo xam ne yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bind na ko ci benn hadisam. Mu ne képp koo xam ne rek doon nga ab xaafis, maanaam jeexal nga alxuraan bi, bésub yowmal xiyaam dinañ la wax naka nga jàng alxuraan bi comme noo ko daan jàngee ci àddina. Noo gën a soree ci saar yi, noonu lañ lay gën a yéegalee si arjana yi gën a kawe.
Mbokk yi, dafa mel ni lii la ñu waxtu mayoon. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant si ànd bi nga xam ne saa su nekk yéen a ngi koy ànd ak QTV, Q Radio ak ñi nga xam ne ñoo bàyyi xel si social media bi. Di gërëm ñi nga xam ne nag ñoo jàppoon si xibaar yi ba mu sotti ak ñu faree woon si wàllum machine gi. Ñi nga xam ne nag ñoo génn àdduna, ñu ngi leen di ñaanal yal na suuf oyof seeni kaw. Yal nañu Yàlla xiir si boppam, jéggal ñu suñuy bàkkaar, musal ñu si musiba ak balaa ba ëllëg si benn waxtu gi. Jërë ngeen jëf, ñu yendoo jaama.